Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi taamoo bàyyi xel ci seen web TV alazhartouba.com. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci bàyyi xel bi. Xam ngeen nag màggal Touba jamono ji ñu ngi toll si diggu waajtaay yi, mboolem jëwriñ yi nga xam ne ni seen loxo war naa dugg si biir màggal gi, jamono ji ñu ngi ñëw di jaabante Touba. Bokk na si ñooñu jëwriñ ji nga xam ne moom moo gàlloo lépp lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram gi di Awa Marie Coll Seck fii si réew bu Sénégal. Moom nag am na pàcc bu am solo boo xam ne nii am na ko ci liggéey bi fii ci Touba, ndax xam ngeen ni sikkuwul ne dégg ngeen jàngoro ju doy waar ji nga xam ne am na si àdduna wërngal këpp di jàngoro Ebola. Te xam ngeen ni fépp fu ay nit tase rek day am danger boo xam ne nit ñi ñu ngi koy mi ngi leen di dab ci jot si jàngoro jooju le. Tax na sensibilisation bi ak prévention bi jamono ji jëwriñ ji insisté bu baax a baax ci liggéey ci lu ne mel. Mboolem relais communautaire yi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci ministère bi, jamono ji ñi ngi def ay caravane dugg ci biir dëkk bi di yee nit ñi ci li nga xam ne moo di jàngoro Ebola bi. Doyul, ministre bi déplacé lu bam dikk def Touba ñaari fan ngir gën a yee nit ñi ci jàngoro jooju, ba buñ gisee cas bu mel noonu ci jamono màggal Touba ñu xam yan matukaay la ñu war a jël. Kon dañ leen di bàyyi ak ndaje mi ak mbooleem médecin yi nga xam ne jël nañu fi kàddu ak ministre bi, su ko defee ñu jël si waat ak yéen. Jërë ngeen jëf.
بركة الذي الوجود والخدم قد وجب له لنا من الخدم. سبحان ذي البقاء والمخالفة من خاد لي أمنا بلا مخالفة. ملك الذي القيام بالنفس وجب لو إلى كلية خاد العجب.
Kon sëriñ bi nee na ñi ngi lay sant ci sa taxawaay boobu, ndax xew-xew yi fi jaar yépp gis nañ sa tànk yi nga xam ne moom nga yëkkati, nelawoo guddi, noppaloo bëccëg. Ñi ngi santit soxna Maam Bousso Mbàkke mi nga xam ne ñoom ñoo waral lii, waaye ñoom mën nañ leen cee bañ a sant ndax seen yëfu maam la, ndax dëkk bii kenn jiituwu leen ci ku leen koy defaral. Kon soxna si bu jógee ñëw seet si leen, fekk ngeen mobiliser nii, xelam dal na, xolam sedd na, ndax wóor na ko ne lii mu tax a jóg muy bëgg ñépp wér, bañ kenn am feebar, yéena ci jiitu ngir jàppale ko. Kon sunu wax mën na cee bañ a bari, ndax lii ngeen di def dafa dëppoog lislaam, ndax nit bu wérut bu mën a jaamu Yàlla. Kon lii ngeen doxal fekk fi docteur yi fi nekk, nga xam ne ñoom noog ñooma ci terrain bi, amuñ guddi amuñ bëccëg. Kon sëriñ bi mi ngi leen di sant ñoom ñépp ci seen taxawaay bu rafet. Sëriñ bi dafa wax ne lii nga xam ne moo tax a jóg ministre bi, nee na joxe na ci ndigal ngeen déglu ko te jëfe ko. Buñ nee raxasu leen, raxasoo saabu ak eau de Javel, kala ko wax dafa bëgg nga wér, dafa bëgg nga yàgg fi. Kon ministre bi du moom la ñuy dimbale, nan dimbale suñ bopp. Sëriñ bi loolu la wax, nee na ndigal yi nga xam ne ñoom la ñuy joxe, ñoom dañ koo jàng ba xam ne lii moo ci mën a musle gannaaw bu ñaan yi jàllee, na ngeen jëfee ndigal yooyu. Loolu moo tax ministre bi jóg ngir dajale mbooloo mi balaa màggal gee ñëw, ñu man koo fagaru. Lalan ci mën a musal nag, sëriñ bi moom ñaan na, ndax sëriñ Touba ñaan na fii ci Matlabul Fawzayni, Kon la ca des mooy nu jëfe ko nag na ko sëriñ bi ñaane. Mooy ñoom ñi nga xam ne dañoo jàng wàllu paj, nu bokk leen déglu, teeylu bu baax te bañ a tàyyeel. Bu màggal gee it kenn ku ci nekk lañ la digal yomb na, wutal paani raxasu, teg ci sa buntu kër, teg ca saabu, ku ñëw raxasu ca, Yàlla mën na laa musal ci jàngoro jooju ñuy séentu, Yàlla bu mu fi agsi. Kon sëriñ bi loolu la waxoon ne bu ñëwee nañ leen ko jottali, te xam ne ndigal yii ñu fi digle te ñoom ñi nga xam ne ñooy digle loolu du seen jëmm dong nga tax, dañoo bëgg réew mépp jag, réew mépp wér. Kon nag sëriñ bi nee na na ñépp topp ndigal yooyu. Wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
الحمد لله تعالى وحده كماله خمستي والوحدة لمن له القدرة والإرادة والعلم ما يأتي عبادة.
Maa ngi tàmbali samay kàddu ci ziyaare Sëriñ Touba Sëriñ Cheikh Sidi Makhtar Mbacke, yàlla na fi yàgg lool ca ànd ak wér. Jaarale ci kàddu yooyu, jaarale ko ci Sëriñ Alaaji Mbacke mi nga xam ne moo fi teewal suñu kilifa, suñu xarit, suñu soppee, muy Sëriñ Cheikh Bassirou Mbacke Abdou Khadre. Nuyu bu baax kilifa yépp, waa mairie bi. Nuyu madame le ministre de la Santé et de l'Action sociale du Sénégal, madame Awa Marie Coll Seck. Kuréel googu ma wax léegi di réseau communautaire xeex sibbiru, ma mën koo tudde sax réseau communautaire xeex feebar yépp. Fan yële ci ginnaaw mu dalal leen. Soxna yi ma limoon léegi jëriñ ma ci dellusiwaat, jiite ko, ànd ak OCB yi nga xam ne ñoom ñëpp ñoo laxasaayu ci ginnaaw médecin chef de district bi muy Mamadou Dieng. May profito rek di ko sant bu baax ci taxawaayam, ci liggéeyam, ndax jiite ñaari centre de santé ak 24 postes de santé ca dara sooxewut, ak dynamique communautaire bi am fii, sàgganul kenn. Kon bu jotaay bu mel ni amee, kilifaam ñëw, madame le ministre, dañ koy seedeel loolu docteur Dieng bu baax. May ñaan ñëpp tàcc ko. Fii sax du bérébu tàccukaay, waaye daal ñun ñëpp, réseau bi yëpp, waa Touba yëpp kontaan nañ ci liggéeyu Mamadou Dieng. Nuyu gouverneur ak kilifa yi fi teew yëpp, jarul may limaat. Waaye daal madame le ministre, ci gàttal, ñun waa Touba, ñun réseau communautaire xeex feebar yi, jóg nañ pour ànd ak yow waajal màggal gi, xeex Ebola. Te am naa yaakaar ne Serigne Touba fagg woon na loolu, kon xel mën na cee dal. Fan yeete ginnaaw xam nañ ne war nga sëñ Cheikh Thioro mu toog ci sëriñ bi, nga koy laaj ndigal, sëriñ bi jox la ndigal, nga ñëw ñu amal lu am solo lii. Démb ba léegi yaa ngi fi. Kon tànk yooyu lépp na nekk tànk yiw ak tànki defar. Ñu ngi sant tim say kilifa, muy le président Macky Sall, président de la République du Sénégal. Ñu gis lool dëkk bi ni mu ko bàyyee xel. Sant tim monsieur le premier ministre bu baax ak gouvernement bi yépp. Ñun nag liñ bëgg a wax ci réseau bi ak sëtu sëñ Touba yi laxasaayu an jiituñu ci liggéey boobu. Liñ bëgg a wax jëmale ko ci dëkk bi ak mobilisation communautaire bi fi am mooy kat am nañ 24 postes de santé, am nañ ñaar centre de santé, waaye Touba tey jii boo xayma population bi mu ëpp 1 500 000 wala 2 500 000, am màggal goo xam ne Lu met 7 millions de personnes ñoo fi daje. Kon dëkk boobu xam nañ ne kat gouvernement bu fi mas a jaar ba bii bu Macky Sall bii ak ministre bi santé bii bàyyi nañ ko xel. Mais liñ leen di ñaan rek ngeen gën koo bàyyi xel bu baax. Poste de santé yooyu ak centre de santé yooyu ñu bën ko yokk. Hôpitaux bi fi nekk, ñaari hôpitaux yi fi nekk, muy hôpital Ndamatou, di hôpital Matlaboul Fawzeyni, di hôpital de niveau 3 et de niveau 1, ñu gën leen jàppale ci plateau technique bi. Dem nga fa léegi, gis nga la fa xew. Waaye liñ bëgg daal ñun waa Touba ak ñun waa communauté bi, hôpital yi nekk Ndakaaru nañ leen jàppale, ñu jàppale ko suñ hôpital yii ak suñ structure de santé yii. Relever également le plateau technique. Da nga ci dem ci ay postes yoo xam ne sax lalak yu bari ak jumtukaay yu bari dañ koy manqué. Li ñuy wax nag waxuñu ko lu dul bëgg lu defaru, ndax Touba kat bu defaroo rek lu bari ci Sénégal defaru na. Kon loolu foofu la ñuy wax ak population bi fi nekk. Sa jàmbaare nag kenn dootu ko nattable. Lii ñuy waxtaane tey benn cas moo fi am Sénégal, muy un cas importé, waaye gis nañ responsabilité ak vraiment compétence bi nga ko géré ba tey jii kooku ñu faj ko ba mu wér wàllu kenn ñu delloo ko réewam. Loolu Sénégal yëpp ñoo ci bég. Serigne Touba Cheikh Sidi Makhtar bég na ci, waa Touba bég nañ ci, waa réew mi yëpp bég nañ ci, te yaakaar nañ ne foofu lay yem. Waaye nag weesuut ñu fagaru rek, fexe ba daal màggal gii ñu jëm ñun daal mobilisé wu nañ, ñun bàjjanu gox yi, ñun réseau bi, ñun relais yi, OCB yëpp, pour bu màggal gaa ñu ànd ak suñu médecin chef ak suñu directeur hôpitaux pour këru sëriñ yi, kër yu grand rassemblement yi ñu mën fa dem toog ak say service. Waa CNES bi gis nañ leen, waa Croix-Rouge ak waa service d'hygiène, ñu mën ñëpp di raxasoo ak saabu ba set, di laal eau de javel. Ma dellusiwaat rek ci réseau bi, ndax réseau boo xam ne boo dajalee 20 district, Touba moo leen ëpp. Programme palu bi ñu yëngutu léeg-léeg au moment ñuy attribuer ressources yi dañ ñuy yemale rek ak réseau yoo xam ne mën nañ leen 20 yoon. Looloo tim du lenn ñu koy wax, waaye ministre bi xam nañ ne bàyyi na ko xel bu wér, ndax xam nañ ku bëgg a liggéey la, ku bëgg a yóbbu santé Sénégal ca kanam ak kanam la. Yooyu kàddu rek laa doon wax, ma koy ñaanal rek ci turu suñu sang yi fii daal bu fi jógee muy ak yokkute ci moom, ay kilifaam kontaan, ensemble ñu développé Sénégal. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Di nuyu monsieur le sous-préfet de Ndam, di nuyu monsieur le maire de la commune de Touba, di nuyu itam délégation bii nga xam ne ñoo jóge ci commission bi nga xam ne mooy organiser màggal gi, di nuyu président de la commission santé de la commune de Touba, di nuyu soxna yu tedd yi nga xam ne ci njabootu sëñ Touba lañ bokk, ñëw bokk ci jotaay bi, bokk ci ñi nga xam ne ñoo ko sooke. Di nuyu directeur u hôpital Ndamatou, muy suñu mag ki nga xam ne yàgg nañ ànd ak moom nekk ci ginnaawam yor liggéey bi, muy docteur Moustapha Souran. Di nuyu Ahmadou Gueye Diouf, moom itam di suñu naataango nekk directeur u hôpital Matlaboul Fawzeyni. Di nuyu infirmier chef de poste yi ak sage-femme yi ak bàjjanu gox yi. Di nuyu communicateurs yi nga xam ne ñoom lañ àndal ci liggéey bi, ak itam ñi nga xam ne ñoo nekk ci réseau de lutte contre le paludisme te Morlo jiite leen, ànd ci ak soxna Njóoba ak soxna yi nga xam ne ñoom la bokkal réseau bi. Di nuyu ki nga xam ne kenn la ci ñun ci ay taxawaayam ak jàppale bu ñuy jàppale, muy soxna maam Bousso Mbàkke bu wilaaya. Ñu ngi koy nuyu di ko sant bu baax. Di nuyu association des prestataires communautaires du district, nga xam ñoom itam ay jàmbaar yu wér lañ di ànd ak ñun ci liggéey bi. Di nuyu jigéen ñi nga xam ne dañu mobiliser wu nekk ay bàjjanu gox, ñi nga xam ne itam dañu yor ay kuréel, ay mbootaay.
Dugal seen loxo ci xeex bi te ànd kook ñun. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant bu baax, di rafetlu seen taxawaay. Di nuyu relais communautaire yépp ak superviseurs yi nga xam ne ñoom lépp lu ñuy def ci wàllu communautaire ñoom lañ koy àndal. Ndam lu ñu am ci communautaire rek ñoom lañ ko àndal. Ñu ngi nuyu di sant Croix Rouge, ñoom itam dañu ànd ci liggéey bi, couverture màggal yépp dañ ciy ànd, bi ci mujj mooy màggalu Daaru Xuddoos. Ñu ngi leen nuyu di leen sant ci seen taxawaay. Di nuyu ak di sant képp koo xam ne da nga dugal sa loxo ci lii nga xam ne moom lañ yor, di ñu ci jàppale ba ñu mën ci am ndam. Tey nag li ñu fi dajale mooy madame la ministre de la santé dafa ñëw tey Touba, ànd ak direction yi nekk yépp ci ministère bi, ñëw ngir wone liggéey bi nga xam ne mu ngi koy waajal ci màggal gi te ñu tàmbali ko bopp ba léegi. Mu ñëw tey firndeel ak wane ci taxawaay boo xam ne ba mu tàmbalee ba léegi mu ngi ko am ci suñu wet. Jox nañu ay directive ba nga xam ne feebar bi door na, jox nañu ay directive, convoqué nañu, jox ñu ay tegtal yu leer yoo xam ne ci la ñu jaar bopp ba tey su fi Ebola duggul. Loolu directive yooyu mu joxe ak tegtal yooyu mu joxe, loolu lu ci am solo la. Kon ñu ngi koy sant ci taxawaayam. Xam nañ ne jamono xat na, waaye teewul mu bàyyi li muy def yépp ñëw teew fii ci liggéey bii nga xam ne moom la ñuy def jëmale ko ci màggal bi. Ñu ngi rafetlu bu baax ay taxawaayam fii ci Touba ak fépp ci Sénégal ak ci biir réew yi nga xam ne ñoo ëmb Afrique sowu jant. Ku ñu ràññee la ci liggéeyam ak ci xarañam ak ci ni nga xam ne noonu la xamee secteur bi mu yor. Dem nañ ba suñu demee américains yi di ñëw di saytu liggéeyu Sénégal di ci jël ay leçons, loolu ndam lu rëy la ci réew mi, te loolu fierté la ci ñun ñi nga xam ne dañ nekk ci ginnaawam di ko liggéeyal. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal suñ borom sàmm ko, te liggéey bii nga xam ne moom lañ ko dénk suñ borom defal ko ci ndam lu wér. Loolu moom am nañ ci yaakaar bu baax, ndax bàyyi xel bu mu bàyyi xel Touba am nañ ci yaakaar. Lii nga xam ne moo ñu fi dajale mooy ñu waxtaan ci feebaru Ebola. Feebar bi bi mu jubee, madame la ministre de la santé dafa dajale service de santé yépp, jox leen ay tëralin ak ay tegtal yoo xam ne war nañ ci jaar. Santoon nañ ñu ñu organiser CRD, ñu waxtaan organiser CRD ànd ci ak gouverneur région bi. CRD boobu Diourbel lañ ko defee, waxtaan nan la ñuy impliquer secteur yépp ci xeex boobu nga xam ne moom la ñuy xeex Ebola. Ndax kat Ebola du xeex boo xam ne secteur de la santé rek moo ko war a mëne. C'est une lutte multisectorielle, maanaam secteur yépp ñoo ci war a dugal seen loxo, rawatina nag secteur de la santé. Te fii mu toll, secteur de la santé mu ngi ciy jouer rôle bi mu ci war a jouer, waaye il faut yeneen secteurs yi tamit dugal seen loxo ci xeex bi, gën a soutenir secteur de la santé. Ndax tey suñuy ñaan bu mu fi dugg, loolu baax na, waaye il faut ku ci nekk jàppale secteur de la santé bu du fi dugg. Santoon nañu ñu def ay CLD ak CDD autour des préfets et des sous-préfets. Loolu madame le ministre def nañ ko, ànd nañ ci ak préfet ak sous-préfet, ñu def suñuy CLD. Def nañ aussi une réunion avec la commission santé de la commune, ñu waxtaan ci, leeral leen ko, woo kilifa yi nga xam ne dañ nekk ci dëkk bi, ñu leeral leen affaire feebar bi ngir ñoom ñu mën a engagé wu ci xeex boobu nga xam ne moom la ñuy xeex Ebola. Bi loolu weesoo, def nañ ay formation fii ci Touba. Tous les prestataires, en tout cas du district et des hôpitaux, ont été formés sur la prise en charge des cas de Ebola ak sur la prévention de cette maladie à virus Ebola. Formé nañ aussi les autres secteurs, muy gendarmerie, muy police, muy sapeur pompier yi, ñoom ñëpp formé nañ leen. District bi jóg na formé leen. Distribué nañ ay équipements de protection individuelle à toutes les structures de santé et on a mis en place trois équipes, des équipes de prise en charge au niveau de chaque structure. Taxawal nañ ay équipes yoo xam ne ay médecins ak ay infirmiers, ay sages-femmes, ay prestataires yoo xam ne ñoom ñëpp tàggat nañ leen ngir ñu parer à toute éventualité. Ku ci nekk formé nañ la à la prise en charge. Yebal nañ ay médecins ñu dem maladie infectieuse, ñu former leen fa sur la prise en charge des cas de maladie à virus Ebola. Formé nañ aussi des techniciens pour les prélèvements, yóbbu nañ leen Thiès, former leen pour en cas d'alerte Ñu mën a dem mën a prélever malade yi. Comme ni ngeen ko xam ne prélèvement yi du prélèvement ordinaire, c'est des prélèvements sécurisés yoo xam ne ñi koy def dañ leen war a former. Former nañ leen, former nañ aussi les équipes de la brigade d'hygiène pour seen intervention dans le cadre de la lutte contre Ebola. Bi ñu leen formé ci ginnaaw gi, dem nañ au niveau des morgues de toute la ville, ñu distribuer fa ay produits d'hygiène, s'entretenir avec les personnes qui sont chargées des toilettes mortuaires, tàggat leen, wax leen ni nga xam ne noonu la ñuy defee ngir moytu feebar bi. Loolu liggéey nañ ko, def nañ, pomper nañ morgue yi, jox leen ay produits d'hygiène ak ay matériel de protection. Dem nañ aussi ci marché yi, def caravane. Def nañ caravane au niveau de tous les marchés de la ville ak gare routière bi ngir sensibiliser les transporteurs, sensibiliser toutes les personnes impliquées dans ces secteurs. Def nañ ay réunions avec les acteurs communautaires. Ginnaaw bi ñu leen formé, waxtaan nañ ak acteurs communautaires yépp ak infirmier chef de poste yi pour que ku ci nekk secteur bi nga nekk nga mën a engager tous les segments communautaires dans cette lutte. Maanaam fii ci Touba organiser wu nañ organisation boo xam ne li ci des rek mooy gën a takku te xam ne ñëpp a ngi ci waar wi. Lëkkaloo nañ tamit ak hôpital Ndaamaatu ak hôpital Matlaboul Fawzeyni, ndax dañu ne du jar ku ci nekk di jël fu nekk nga teg fa malade ne yow yaa koy yor ndax da nga yore structure de santé. Dañu waxtaan suñu biir, ñu ne dañuy lëkkaloo former benn équipe de prise en charge boo xam ne dañuy former une équipe boo xam ne lépp luy gestion wu prise en charge dañuy lëkkale hôpital Ndaamaatu, hôpital Matlaboul Fawzeyni ak district bi. Ñu wut fenn def fa camp, nekk fa di gérer camp bi conjointement. Waxtaan nañ aussi ak kilifa mairie bi ba soumettre leen un plan de communication, plan de communication boo xam ne dañ ciy ànd ak mairie bi ngir taxaw ci biir gox bi, boole leen ci ñu ànd ak ñoom ngir yee nit ñi ak xeex Ebola. Madame la ministre, voilà en tout cas les actions que nous avons entreprises sous la direction clairvoyante des autorités et du médecin-chef de région. Ñu koy sant au passage ci leadership am ak ci taxawaayam. Damay fàttali ne daje bi lii dañu bëggoon, li tax ñu convoqué relais yi, convoqué bàjjenu gox yi, convoqué acteurs communautaires yëpp, dañu bëgg suñu fi jógee ku ci nekk mën fi jëlee loo xam ne dina mën a dugg ci biir goxam di ko fa waxtaane. Loolu nag mooy lan? Mooy Ebola balañ ci wax war nga ko xam, ndax soo ci waxee te xamoo ko mën nga ci wax loo xam ne dabu ko day jafe. Li ma bëggoon nit ñi xam mooy Ebola pour moytu ko, comme duggagul ci dëkk bi, li ñu war a njëkk a njëkk a njëkk a jiital mooy ñu fexe bay raxas suñuy loxo, fexe ba set set, ñu jiital set ci lépp lu ñuy def. Set su fekkee ni dem nga ba génn sa kër di dellu si, soo duggee sa kër li ngay def mooy njëkk a dem raxas say loxo bala nga laal verre wala nga laal pot wala nga dugal sa loxo ci ñam, raxasal sa loxo ba mu set. Rawatina nag su dee da nga dem ci ay bërëbu suturlukaay ba génn, raxasal sa loxo. Soo demee ci ay ndaje, ndaje yu mag yu demee ndaje mii, bala ngaa def dara raxasal sa loxo. Ndax li tax ñuy santaane raxas loxo mooy yow mën nga xam ñi nga nuyu, mais léeg-léeg nga nuyu koo xam ne fa mu jóge xamoo ko. Fu ñu dégg ne nit jóge na beneen réew ñëw, muy réew moo xam ne dafa am feebar boobu ñu ko fay dégg, bëgg nañ ñi nga xam ne ñoom la dëkkal ñu leeralal ñu ko, ñu mën a ñëw toppatoo ko, saytu yaramam ba nga xam ne su fekkee dafa nekk koo xam ne dañ ko ciy njort ñu jël ci ay matuwaay. Kon ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm ci wuyu bi ngeen ñu wuysu ak di leen sant bu baax ci teewluwaay bi. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu. Maa ngi siyaare Serigne Seydi Mokhtar Mbacké, xalif général des Mourides, di ñaan Yàlla mu bàyyi ko suñu kanam, may ko wërgu yaram ak gudd fan. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ñëpp ñi ñëw fii tey, maa ngi leen di nuyu. Xam naa ne nag amuñu jot, moo tax ma bëgg a yem ci nuyoo bi ak itam ci remerciement yi, ndax bàyyi ngeen seen liggéey yépp ñëw toog.
Monsieur le gouverneur, yow démb ba léegi ñoo ànd, ma lay gërëm bu baax, di gërëm monsieur le préfet ak monsieur le sous-préfet, di gërëm itam monsieur le maire, di gërëm suñu sëriñ bi Mbàkke, maa ngi lay nuyu di la wax ne dégg naa yóbbante bi te itam wax bu rafet bi nga wax, maa ngi la siy gërëm bu baax a baax a baax. Démb bi ñu gisee sëriñ Bass Abdou Khadre, waxoon nañ ñu ne day tukki te dina am ñu mu yónni, ñu ngi ko siy gërëm moom it bu baax a baax. May gërëm soxna yu tedd yi nga xam ni ñooy sëtu borom Touba, ñoo ànd ñoom it, ñëwoon nañ ministère Dakar waxtaan ak man, ma waxoon leen ne dinaa ñëw fii ànd ak ñi jógee Dakar fekk ci ñi nga xam ne fii lañ nekk fii ci Touba. Li ñu fi indi nag wax nañ ko ba pare, ñi jël parole yépp wax nañu feebaru Ebola, wax nañu feebaru paludisme. Li ñu bëgg nag mooy ñu pare màggal bi, fekkee màggal bi, te su màggal bi pare ñépp a jóge fii ànd ak wër, ànd ak diine bu gën a dëgër, te fekk jàmm fi nga xam ni foofu lañ jóge. Ma leen di wax ne seen taxawaay tey bii, muy relais yi, muy bàjjanu gox yi, muy waa réseau yi, yéen ñépp gis naa seen liggéey, te xam naa ne li ngeen fi nekk ak liggéey bi ngeen sumb ba pare ak li ngeen nar a def, sama xel dal na. Li ngeen wax nag mu nekk li nga xam ne xëy na bëggoon ngeen ñu dimbale leen ci, noté nañ yépp, te su neexee Yàlla dinañ ci am luñ ci def. Ma bëgg leen wax ne Touba mënuñu lu dul lu ñu mën yépp ñu def ko ci, ndax dëkk la boo xam ni dëkku diine la, te diine moom ku ko am di nga set, di nga am wër gu yaram, te itam di nga fexe ba nga xam ne di nga liggéey jëmale sa dëkk kanam. Loolu moo tax may kontaan di ñëw fii ci Touba. May gërëm itam ñi nga xam ni ñu ngi fi toogal ministère de la santé, muy médecin chef de région, médecin chef yi nga xam ne ñoo jiite hôpital yi nga xam ne am na fii ci Touba, médecin chef de district, infirmier chef de poste, ñëpp ñi nga xam ni su ma toogee Dakar itam sama xel dal ndax ñu ngi fi. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen wax ne dënk laa leen waa Touba. Loo leen def itam maa ngi koy seet nag bu baax, wóolu leen si, te xam naa ne lu baax ngeen di def. Ñuy ñaan Yàlla mu dimbale ñu li ñu bëgg yépp ci Touba mën a am, te li ñu bëgg itam ci Sénégal mën a am. May gërëm président de la République Macky Sall mi nga xam ne moom moo ma jox doom bu tànk boo xam ni dana tax ma mën a ñëw fii, mën a nekk ci dimbal askan bi ci mbirum wërgu yaram. Su neexee Yàlla moom it li mu bëggal Sénégal Yàlla na am, ndax Sénégal mën a jëm kanam. May gërëm ñépp nag, di ñaan Yàlla, di ko ñaanaat feebar yi nga xam ne bëgguñu mu dugg Sénégal muy Ebola, mu dimbale ñu si, te di ñaan itam li xew ci Guinée, Libéria ak Sierra Leone mu jóge fa, ndax Ebola su fa nekkee suñu xel du dal. Moo tax ñuy def yépp, teg yépp ci loxo la Yàlla. Maa ngi leen di gërëm, di fexe ba di ñaan Yàlla itam li ñu fi indi tey nekk lu am succès, te ñi ko organiser Yàlla dimbale leen, may leen ndam, ndax may na leen ndam ba pare. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, loolu lañ leen jëlale woon tey fii ci mbaar Daaru Xudoos bi, àndoon ci ak ministère Bi nga xam ne moom moo yor lépp lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram ci réew bu Sénégal, ngir rek ñu daal di gën a fagaru, waaye tam daal di gën a bàyyi xel ci jàngoroy Ebola ji jamono bu nekk, rawatina jamonoy màggal Tuubaa gi nga xam ne moom la ñu dëgmal si. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di wax ngeen gën a fonk seen bopp, ak comme niñ ko waxee tamit di gën a raxas seen ay loxo fépp fu ngeen dem ba dellu si rek, ak bu ngeen nekkee seen biir kër ngeen gën di sàmmonte ak li nga xam ne moom moo di ak cet ak cetal. Loolu moo ñu mën a tax ba jàngoro Ebola ñu mucc ci. Ñu leen di gërëm, di gërëm ñi ñu àndaloon ñëpp, di leen di daje beneen yoon. Jërë ngeen jëf.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.